Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Gars yi, tas leen ko. Tey dañuy wax ci Baye Fall yi, Baye Fall yi nga xam ne dañuy julli, duñu woor, ba pare di torturer Sénégalais yi, di jàpp Sénégalais yi, di leen watak, di leen lelli. Te ñoom lu ñu dafa gën a garaaw, ñoom bàyyi julli bàyyi woor lañ def. Ok.
Bàyyi bàyyi bàyyi, léegi mu ñëw foofu noonu fi muy waxee.
Daf leen a joxuk jagle.
Am na nga xam ne suñu borom daf leen a joxuk jagle.
Bàyyi leen ak seen jagle.
Bàyyi leen leen ak seenu jagle. Loolu nag
mën nañ cee ndax buñ nee sariya rek.
Buñ nee sariya rek, xel dem ci Baay Faal.
Waaye suñu yoon nekkul ci ñoom.
Waaye ñun suñu yoon nekkul ci ñoom.
Sëriñ bi nee na ñi amul jagle.
Sëriñ bi nee na ñi amul jagle.
Nañ leen bàyyi seen
Nañ leen bàyyee ak seenu jagle.
Ma nga ci jawaab
Loola ma nga ca jawaab ja.
Damaa bëgg sëñ bi, te sëñ bi mooy Yàlla.
Sëriñ bi nee na ñu amul jagle. Sëriñ bi nee na ñu amul jagle, nañ leen bàyyi ak seen jagle. Loolu buñ ko waxee, xel dem ci Baye Fall, maanaam jagle yi ñàkk julli ak ñàkk woor. Nee na ñu amul jagle, sëriñ bi nee na nañ leen bàyyi ak seen jagle. Waaw, mu ne loolu bu ñu ko waxee nag, xel dem ci Baye Fall. Ça veut dire comme Baye Fall daa mu ne waaye suñu yoon newul ci ñoom ñun, maanaam seen ñàkk julli suñu yoon newu ci, parce que sëriñ bi moo ne ñu amul jagle nañ leen bàyyi ak seen jagle. Comme dégg ngeen que jiite yoon ba moom ci boppam dafa jàpp ni Baye Fall yi ñoom julle koor teggeeku na leen. Fan la ko teg? Mu indi théorie xaqiqa ak sharia. Nee na sharia mooy lu Yàlla digle ci Alxuraan, xaqiqa nag mooy loo xam ne lawxul mahfuz, mooy Yàlla fu mu denc kumpaam, foofu lay nekk. Comme dafa bokk ci comme Baye Fall ñàkk julli bi, nee na Yàlla moom moo ko décrété, waaye nekkul ci Alxuraan. Loo xam ne xaqiqa la, lawxul mahfuz, maanaam Yàlla daal moo ñëw wax yu ko. Exemple Ibra Fall rek na ko yow julli ak koor wàcc na la, Yàlla ñu la topp. Loolu la ñu tuddee xaqiqa. Loolu di ay caaxaanu tasawuf.
Naam, macha Allah, Cheikh Baylo, kàddu yi am na solo. Yàlla Yàlla sàmm leen, Yàlla barkeel xam-xam bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax, ngeen tapote ko, ñu leeral dëggu Yàlla bi. Ndax xam nga diine l'islam dafa am ay ponk. Diine l'islam ñun moomuñu ko. Diine l'islam Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko moom. Mu tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gënale ko ci mbindeef yépp, daal di koy yónni ci ñun. Ngir lan? Ngir mu indil ñu diine l'islam. Islam bi nag nekk loo xamante ne ay fondement la, nekk ay fondement yu leer nañ yoo xamante ne ci la islam di tabaxu. Léegi nag bu ñu toogee ba suñu réew ab jamono koo xam ne dañ koy woowee njiit ci kilifa diine, dañ koy woowee kilifa, ku ñuy woowee njiit ci diine, mu mën a toog teggil benn ponk islam ab mbooloo, mbokk yi, kon loolu lu doyo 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 doy waar la. Ndaxte julli mooy deuxième ponk bi gën a mag ci diine l'islam ginnaaw baatu seede yi. Julli mooy deuxième ponk bi gën a mag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yónniwee Muaz Yemen, lu mu ko njëkk a wax mooy na leen leeralal tawxiid. Bu ñooñu accepté tawxiid ba pare, mu door leen jàngal julli. Pour lan? Parce que yonent bi xam na ni bu fekkente ne ñooñu nanguwuñu tawxiid, seen julli du am njëriñ. Bu fekkente ne ñooñu amuñu tawxiid, seen julli du am njëriñ. Donc ñun Sénégal, xalif bu toogee ne yéen mbooloo bi kat da ngeen am jagle, maanaam da ngeen am loo xamante ne c'est spécialement pour yéen, loo xam ne Yàlla moo ko jël teggil leen ko yéen uniquement. Donc moom mi ngi appuyer ñooñu ci seen réer, mi ngi leen di appuyer ci seen ñàkk julli, mi ngi leen di dooleel di leen ne kat yéen a nekk ci dëgg, seen ñàkk julli bii Yàlla moo leen ko jagleel. Mbokki, loolu tooñ la, tooñ la, ndax ñun ay jullit lañu. Ñun ay jullit lañ. Ku sañ a taxaw ci diine di ci waxal Yàlla wax boo xamante ne doo ko indil benn cëslaay, doo ko indil benn lay, loolu musiba gënu koo rëy. Ndax buñ nee yow kilifa diine nga, nga bëggal taaliba yi njub, nga bëggal leen texe àdduna ak alaaxira, naka nga mënee jël ay ponk lislaam di leen ko teggil? Nañu waxante dëgg. Julli bu doon wàcc nit, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la gënoon jekk. Bu julli doon wàcc doomu aadama, saxaaba yi la gënoon jekk. Mais amul kenn ci ñoom ku Yàlla musa wàcceel julli. Pourtant ñoo ko gën a mérito.
Léegi comment se fait-il que tey jii nii nii rek benn Sëriñ Muntaxa toog ne carrément Baay Faal yi dañoo am jagle? Mi ngi leen di sànq, mi ngi leen di réeral, ndax jagle boobu noonu mu ne leen ñoom dañoo am jagle, moom mënu ko indil benn cëslaay ci diine. Mënul indi benn aaya wala benn xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu ñu prévenir ne ñu kat dina dem ci ay jamono am na benn mbooloo bu nar a feeñ Sénégal ñu leen di woowee Baay Faal, mbooloo moomu julleeg woor wàcc na leen. Loolu Yàlla mosuñu koo wax, yonent bi mosuñu koo wax. Bal sax Yàlla daf ñoo mettre en garde ci koo xam ne dafay tàdd julli. Yàlla lu mu wax fa waylun lil musallin, mbugal ñeel na ñii di julli, allazina hum an salaatihim saahun, ki nga xam ne dafay sàgganee waxtu julli. Yow mi nga xam ne da ngay sàgganee waxtu julli sax, yow mbugal ñeel na la asama ki nga xamante ne moom dafa jël julli tegee ko na le boole ko ci viwam. Loolu musiba la. Donc mbokk yi, partagé leen, ngeen tapoté bu baax. Yal na Yàlla sàmm leen. Cheikh bi, ma bàyyi la nga continuer, bismillah.
Modérateur yi, xaw ma ba xam ñoom seen TikTok moo doxul, Sénégal lañ nekk, xaw ma boo ñan la war a def modérateur. Foo ma xool bu baax ñu war a def modérateur, foo ma xool ñu ma xàmmee.
Jazakallah xayran. Bon, man modo la de pense.
Waaw, yow modérateur nga.
Mën naa kii de. Waaw, naam. Waa Sénégal, yéen ban VPN ngeen utiliser pour TikTok? Daa mel ni am na ñoo xam ne mënuñoo kii.
Allahu waahidun, waaw, allahu waahidun bi daa mel ni xàmmee naa ko ci dars yi. Kan xamatuma gaa yi ñan laa fi xàmmee, man leen def modérateur. Voilà, Fatima mi xàmmee naa ko, Fatima xàmmee naa ko. Gars yi, ban VPN ngeen di utiliser Sénégal?
VPN Orbot, ok, d'accord, VPN Orbot. Jazakallah xayran Mohamed Ba.
Yusra.
Defal Sunna for Life, mën nga ko def modo.
Sunna for Life anamu na bind.
Sunna for Life bind na Sunna for Life.
Sunna for Life bindal ma gis la.
Waaw, day wàññi sévérité bi un peu nag.
Waaw, gis naa ko, gis naa ko, voilà.
Allo.
Ok, yéen raxas leen rek. Kaña bu fi taxawaalu rek ngeen suy bale ko.
Allo.
Naam, soppe baay, bismillah, mun ubbi sa micro. Soppe baay, soppe baay ndaw, yaa ngi ci biir de.
Allo.
Yaa ngi dégg soppe baay, voilà, bismillah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Ñoo ngi leen di ziar.
Ñu delloo ziar, naka coono yi?
Waaw, léegi lu nekkoon thème bi, ngeen fàttali ñu ko, ñu mën see dugg.
Sëriñ Muntaxa Mbàkke moo yebal Baay Faal yi pour ñuy lelli bopp ña dégradé ak kay politique ak te Baay Faal yooyu duñu julli, duñu woor. Loolu naka la ko charia mën a accepté?
Waaw, man moom dama bëggoon a wax ci cadre Baay Faal yi dul julli ak du woor ak jagle bi mu wax, mais attewo bi ne attewo comme di leen lelli moom, parce que loolu moom du ma ci wax, parce que man topp ma Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Tuubaa laa topp. Kon li ma layal daal foofu lay jëm, mais du jëm si moom li muy digle ak li muy tere daal. Mais Sëriñ Tuubaa, li Sëriñ Tuubaa fekk Serap Fall dund ko, Baay Faal yi am seen ak jagle, comme loolu moo xam te ne wax na ko ci. Loolu moom mën naa cee am lu ma ci wax.
Bismillah.
Waaw, li leen jaaxal daal mooy jagle gi nga xam te ni Serap Fall, Baay Faal dañoo am ak jagle. Mooy nan leen bàyyi ak seen ak jagle, loolu daal moom ngeen daal bëgg ñu wutal leen ci ay dalil.
Waaw, ana dalil bi loolu?
Waaw, xam nga soxna si sànq am na lu mu ci laal tuuti, parce que nee na mbugal ñeel na ñuy julli, maam ñi nga xam dañ koy sàggane, xam nga foofu laal na ko tuuti.
Waaw.
Waaye dafa waroon tàmbali aaya bi rek, bu ko defee mbir mi leer fi saar yu tàmbalee.
Waxal yow, expliquer.
Parce que boo nee bismillahi rahmaani rahim ne araayta allazi yukazibu bi diin fa zalika alladi yad'u al yatim wala yahudu ala taamil miskin fa waylun lil musallina allazina hum an salatihim saahun.
Ok, firi ko.
Wallazina hum yuraawuna wa yamnauna al maun. Xam nga foofu rek li sunu borom di wax rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, dane ko Ndax gisoo ñuy weddi diine? Xam nga weddi diine foofu digluwu fa julli dana. Ndax gisoo ki weddi diine? Ki weddi diine mooy ki nga xamante ni maam bu gisee nit ku néew doole, miskin ko xam amul, du ko dimbali. Maam lépp lu mu am rek da koo yemal ci boppam, mais du dimbali kenn. Yéen a ngi may dégg? Dégg nga? Léegi nag mu nekk nag mbugal ñeel ni julli. Lazina hum an salaatihim saahun wala lazina hum yuraahun wa yamna'uuna al-maa'uun. Xam nga saaroo ba ni muy jeexee rek doo ci dégg mu digle julli foofu noonu. Kon la nga ciy déggee mooy maam nit ki mën ngaa jëf dimbali nit.
Wala zina amul si suura bi, yaa ngi yàq aaya rek.
Non, garaawul, bàyyi ko, non, bàyyi loolu mu jàll, bàyyi loolu mu jàll.
Non, du cadre yàq aaya, parce que damaa liggéey wàcc ne ci yoon nii ak ay perturbé, moo tax ma abateel bi damaa mujj sax am fu ma toog ci benn kii nii. Waaw.
Loolu
Waaw, damaa mujj toog nii sax ndax parce que bi may wax aaya bi sax am na ñu ma doon romb di ma nuyu. Waaw, mais nag damaa bëgg mbir mi am ak teewlu tuuti ndax ñu mën see waxtaan, ndax yéen da ngeen a bëgg ay dalil ci alxuraan ak xadis. Yéen a ngi dégg?
Non, continuer fi nga newoon.
Waaw, moo tax damay laal ci alxuraan tuuti, léegi ma ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon l'islam boo fi nekkee, maam jaamu yàlla nekkul julli kese mooy jaamu yàlla, ndax ndaw si laal naka léegi, ndax yow ma xam dinañ xool julli, waaye julli mooy deuxième ponk ginnaaw laa ilaha illallah, julli moo si topp. Te moom dana yow ma xam bu sa julli baaxee sa lépp baax, bu sa julli baaxul sa lépp baaxul.
Léegi taxaw ci saar bi.
Foofu da ngeen a juum. Waaw, maa ngi ñëw saar bi, maa ngi ñëw saar bi, maa ngi
Yow soppay baay, soppay baay.
Xaaral, xaaral ñu ñëw.
Déjà yow saar bi aaya bi njëkk bi
Xaaral, xaaral, xaaral maa xarit mee ko sa dalil. Yow sa dalil bi nga wax ci ni yàlla ci saar bi digalul benn yoon ku julli. Yàlla lu wax mooy ku weddi diine. Yàlla waxul ku weddi diine de. Yow mu diin mooy ku weddi bésu fay ba.
Maanaam bésu yawmal xiyaam, pas diine.
Pas diine. Yow mu diin mooy bésu fay ba. Foofu yàlla waxul ku weddi diine, ku weddi àllaaxira la wax.
Xam nga ponki lislaam juróom te be Déglu ma rek.
Xaaral ma ñëw. Yooyu aaya bi, yow aaya bi nga ne yàlla foofu ba tey waxu fa julli. Ñu weddi diine boole wu ci ku bàyyi julli. Yow loolu nga wax.
Moom dama ne diglewu fa julli laa waxuma waxuma loolu de.
Diglewu fa julli nga wax, voilà.
Waaw, diglewu fa julli.
Nga ne yàlla dafa wax rek ku weddi diine.
Dafa ne rasulullah yi.
Waaw.
Ndax day xamal ne rasulullah nekk ki weddi diine nu muy mel, mandarga yooyu nag lay indi ci saar wi.
Waaw, léegi yàlla waxul foofu weddi diine. Yow mu diin mooy weddi bisu fay ba, bisu àllaaxira.
Mais sëñ bi, bu leen kii de weddi diine ak weddi yow.
Yow mu diin waxal luy yow.
Yow muy bisab yow mën a xiyam.
Waaw, ko waxul diine, dafa ne ku weddi bisu yow ma xiyam, waxul ku weddi diine.
Mais ku weddi bisu yow mën a xiyam, sëñ bi, weddi woo diine. Xam nga bu leen jël débat bi rek bu ko tënk fenn, parce que amul temps, dañuy dem.
Ni ki doon ku weddi julli, ni ki doon ku weddi julli weddi woo diine.
Mais ponk la, mais maa ngi ñëw nag, moo tax ma nga bëgg war ma déglu nag ma leeral. Xam nga débat bi.
Ñaareel fi nga juumee, nee nga waxul foofu ba tey ŋàññiwul ku bàyyi julli. Loolu amul. Fa waylu lil musallin, mbugal ñeel na ñuy julli. Allazina hum an salaatihim saahun, ñi nga xam ne duñu julli ci waxtu.
Sa waay, dama ne la diglewu fa julli. Xam nga yow ba léegi yaa ngi taxawaat ci cause boobu. Dama ne diglewu fa julli.
Su ma la nee yow mbugal ñeel na la, nga ne lu tax? Nga ne parce que yow da ngay tardé liggéey. Soññ naa la ci liggéey wala? Su ma la nee yow mii mbugal ñeel na la, nga ne ma lu tax? Ma ne parce que da ngay tardé liggéey. Est-ce que yow soññ naa la ci liggéey wala déet? Eh, yow mii di wax ci suuf mais Ni ki noonu.
Allo. Ok.
Ni ki noonu. Yàlla bu waxee mbugal ñeel ñuy julli, ñi nga xam duñu julli ci waxtu, comme kay sens contraire bi mooy yàlla mu ngi lay soññ ci julli.
Waaw, ma avancé rek ngir yàlla. Waaw, may ma, waaw, te foofu laay taxaw, mais rek may ma avancé.
Comme bu fa wax naan yàlla soññewul kuy julli.
Waaw, may ma avancé rek, da doon ne ci cause bu am solo, may ma avancé rek, dégg nga.
Waaw, bisimilah.
Waaw kay, moom dafa
la de sa waa jooju.
Waaw, dafa laal sànq mu ne yow ma la xeyam bu sa julli baaxee lépp baax, bu sa julli baaxul dara du baax. Moom de loolu la wax.
Waaw, loolu xadis la.
Waaw, déedéet, dafa ndànk. Yow yàlla dane yow ma la xeyam julli lay njëkk a xool.
Léegi laaj ko moom, laaj ko moom mu wax la. Maa
Waaw, maa ngi ñëw. Ma baa ma wax après. Non, dégg naa li mu wax. Non, non.
Man waxuma.
Suñ xoolal maa xam.
Waxuma xiyaam Yàlla julli sax lay njëkk a réglé.
Yow non, loolu nga fi wax sànq de.
Bàyyi la nga ko déggee wala.
Loolu yaa ko fi wax sànq de.
Non, man waxuma loolu, mais loolu sax am na, mais man waxuma loolu. Man lu ma wax mooy Xaaral ma fàttali li ma wax.
Waa léegi bala.
Mooy diine l'islam dafa am ay fondement. Dafa am ay fondement, maanaam ay pionniers yoo xamante ne ci la ko Yàlla tabax, subhanahu wa taala. Léegi nag bu benn sëriñ ñëwee daal di teggi benn ci fondement yooyu noonu, cër la ci moom, maanaam droit la si ñun ñu laaj ko preuve lan moo tax mu teggi fondement bi nga xam ne Yàlla moo ko teg. Bu ñëwee mu ne Baye Fall dañoo amuk jagle, nañ leen bàyyi ak seen jagle. Bu ñu waxee charia, xel dem ci Baye Fall. Bu waxee loolu te indiwul lay, ñun en tant que jullit, devoir la si ñun ñu toog laajte ko ay preuve ci loolu. Man loolu mooy sama question, nekk ay Yàlla yow mal xiyaam lay njëkk lii wala non.
Waaw, léegi jagle boobu, waaw, léegi jagle boobu mën naa ko indil lay après ma ñëw ci julli gi. Xam nga tax ma ne ma indil lay.
Mais dafa am kuy wàccee gaay yi wala gaay yi ñoo dem?
Allo.
Bàyyi la, dem na de, fi ko wàccee wala?
Am na modérateur yi nga xam ne si tey boo leen defee dañuy jël si wàcc ay nit quoi. Salaamaaleykum.
Léegi yow, léegi soppe baay, soppe baay.
Waaw.
Yow naka ngay def aay yu nekk ci Alxuraan yëpp?
Waaw, waxal.
Di digle julli. Tànn benn saar nga saar bi gisoo ci fenn fu ñu wax digle julli. Léegi Yàlla bu mu wax wa'mur ahlaka bis salaat.
Waaw.
Wastabir, da nga digal say njaboot.
Waaw, dama la jënt loolu.
Nang ci muñ.
Waaw.
Léegi aay boobu day wax ci aay bi, aay yi nga xamante ni dafa wax wa aqimu salaa wa Aatu zaka, dana taxawal julli di joxe asaka. Aay yooyu loo ci wax? Aay bi nga xam ne ku bàyyi julli yéefar nga. Yàlla mu ne fa in taabu wa aqaamu salaa wa aatawu zaka fa ixwaanukum fi diin. Mu ne yéefar yi bu ñu tuubee di taxawal julli, joxe asaka, seen yu mbokk lañ ci islam. Ça veut dire que comme bu ñu tuubul di julli, du ñu seen mbokk ci lislaam.
Aay bi loolu la wax sax.
Yoon salaa sallam wax ni ku bàyyi julli yéefar la. Léegi aay yooyu yëpp nga bàyyi ko dem ci benn saar boo xamante ni yow sa compréhension bu bopp de. Nga ne saar bi Yàlla dafa ne gis kuy weddi diina, tudd ci ka bàyyi julli. Te erreur bi nga def mooy saar bi ci boppam daa ŋàññi ka dul julli ci waxtu. Bu fekkee Yàlla dafa ŋàññi ka dul julli ci waxtu, fa kay fa ki nga xam ne moom du julli sax, dafa bàyyi julli. Yàlla waxaat ci Alquran, dafa xool waa safara ne leen maa salakakum fii saqar, lan moo lay yóbbee safara? Lan lañ tontu? Lam naku minal musallin, daawuñu julli. Daawuñu julli.
Waaw, léegi nga baal ma, mais yow da nga xawoon naa fi xam da nga xawoon naa fi, da nga may baal na ci kàddu gi. Aaya bi yemul foofu, lam nakun minal musallin, àggale aaya bi, lam nakun àggale aaya bi.
Non Cheikh, bu ko wàcce, bu ko wàcce.
Faylu musallin la ci teg, xaaral, faylu musallin
De àggale aaya bi, xam nga yéen bi dafa ndànk de, bu ma wàccee de.
Bul ko wàccee, bul ko wàccee, daa amul preuve rek moo tax mu lay wax naa fekk.
Non, àggale aaya bi ba mu daanu. Xam nga tey lam nakun minal musallin yemul foofu.
Sa waay, man beneen.
Àggale aaya bi.
Wa waylun lil musallin alladhina hum an salatihim saahun.
Déedéet, non, waxuma foofu de, waxuma foofu de, déedéet, déedéet. Lam nakun minal musallin googu laa dama ne àggale aaya bi.
Bàyyi ma firi la saar bi yëpp, bàyyi ma firi la saar bi yëpp. Arayta alladi yukazzibu.
Non.
Yow
Déedéet, déedéet, defal ndànk. Alpha, yaa may déglu.
Da ngay déglu, waaw, da ngay déglu, da ngay déglu. Yow Mouhamed, xanaa
Ñëwal ci lam nakun minal musallin gi.
Sa waay, déglu ba dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw de. Boole amatul lay rek commencé di saaga ak di wax wax yi.
Mbokk yi, tapote leen s'il vous plaît, ngeen may live bi doole. Yal na Yàlla fay leen yiw.
Araayta alladi yukazibu bi din, xanaa gisoo kii nga xam ne day wedd ba su fay ba mu yowmal qiyaama. Fa dalika alladi yad'ul yatim, kii nga xam ne day bàyyi yatim, da koy ber, du dimbali al yatim. Wala yaxuddu ala taamil miskin, du joxe ñam. Yàlla mu ne fa waylun lil musallin, mbugal ñeel na ñuy julli. Ñan la? Yàlla leeral la ne ñooñu mooy allazina hum an salaatihim saahun. Day julli waaye day bàyyi ba waxtu ba jàll. Yàlla fii ŋàññi na ka bàyyi julli. Mu ne allazina hum yuraun, ñi nga xam dañuy ngistal. Wa yamnauna al maun, dañuy tere sax nit ñi ñuy dimbale ak di def lu baax. Fii fan la fi Yàlla maanaam teggilee ka ñàkk julli? Lii kañ la mës a nekk lay ci moom? Saar bi nga bàyyi boole bi aaya yi nga xam ne aqimu salaa wa atu zaka, da leen taxawal julli, joxe azaka. Ñaata aaya la ci Alquran? Kenn xamul nu mu toll.
Yàlla mu ne wa amur ahlaka bis salaa wastabir alayha, na nga digal say ñoñ ñuy julli te nga muñ te nga sax ci. Yàlla waxaan ne wa aqimu salaa wa Aatu zaka warka'u ma'a raaki'in, na ngeen taxawal julli, joxe asaka, ngeen ànd di sujjoot, di julli, di rukkoo, ànd ak ñey julli. Sa jàkka ja sax la wax, sa jàkka ja. Aay yi yëpp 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 nga bàyyi ko fi ne ñuq, dem sukkandiku ay naan fa waylun lil musallin, te ni ko firee sax baaxul.
Ni ñu ko jàngee baaxul, ni ñu ko firee baaxul.
Dañ leen wax sëñ Muntaxa ana dalilam, fan la teg ñàkk julli Baay Faal ne am nañ jagle, fan la ko teg? Aaya alquran a ngi fii. Comme ça saar bii nga wax nii, lii du benn preuve. Li heureusement Sénégal nga ko waxee, soo ko waxoon ci arab, billahi naar yi dañuy xeeb Sénégal yi, jullit ci àdduna dañuy xeeb bu baax sax, parce que kenn xamul li nga wax mooy lan.
Parce que moom ara ay Yukazibu bi diin, mu jël at diin firee ko diine.
Comme baax na, maa lay wàccee.
Soppay bàyyi jël at diin firee ko diine, at diin mooy la rétribution, mooy bésu fay bi.
Mu firee ko diine, waaw. Fàtte na yow sax bisu fay bi aha.
Loolu Sénégal la neex.
Ok, léegi maa ngi ubbi sa micro, ubbi naa sa micro, boo amee loo ciy dolli, wala fekkee da ngay saaga sax, après ba bàyyi la nga saaga, amul benn muskila, wala nga wàcc.
Waaw.
Ba soppe bàyyi, ubbi naa sa micro de, bu ko tëj.
Waaw, ok, léegi mën ngeen maa may ma leeral.
Non, yow kay, yow la ngay leeralaat, indi dalil, sa dalil boobu baaxul.
Lëntal.
Su amee beneen dalil nga indi, sa dalil boobu baaxul. Su amee beneen
Non, man kay sama dalil du ngeen ko ñàkk a baaxal, parce que yow li nga yow da ngaa wax wax ji yëpp.
Waaw, baax na, yaa jël nga suñu temps quoi.
Yaa ko wàccee.
Waaw, maa ko wàcce parce que bon, du wax dara, jël na temps, day théorie nii rek.
Te live bi dafa mel dafay kal de.
Muy wax sax xamul. Non, live bi man dafa jékki-jékki, dafa mel ni gars yi dañuy jékki di wàcc, xaw ma ñoom ñooy wàcc.
Non, chef bi daa mel sa connexion baaxul de, parce que affaire bi day càng si yow parfois, duñ la dégg.
Quoi si yow?
Si yow day càng caméra bi, waaw.
Ah, day càng ci man.
Est-ce que doo dindi données kii bi nga taal wifi bi?
Non, wifi bi laa taal.
Da doon càng si yow de.
Léegi baax na wala mu koy def ba léegi? Da koy def ba léegi wala baax na?
Non, léegi baax na, léegi ñu ngi
Baax na, baax na, baax na.
Ok.
Ay jël nañ ma dimbali.
Gars yi partagé leen affaire bi, ah, xam naa gars yi tey.
Waaw, allo, salaamaaleykum.
Waa Sénégal amuñu TikTok.
Salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ana dama juum.
Waaw, sang bi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziara.
Ñu delloo.
Ziar.
Ah, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax nag, wax dëgg Yàlla, di kontaan tamit ci live yi ngeen di def. Ndax man dama jàpp ne live yi ngeen di def dañuy laayante biir en tant que ay julit. May sant Yàlla nag bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moo ñu gën a xam yonent, ndax Yàlla moom moo sàkk yonent, Yàlla mu julil ñu ci sangu-sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man nag dama nekk seen mbokkum jullit boo xamante ne bi dama ñëwoon rek am ay question yu lëndëmoon ci suma xel, ma bëggoon ku ma ci dimbali su bu ngeen ma ci tane te Yàlla rek tax. Waaw, question bi ci njëkk mooy sëriñ bi. Waaw, ma ne.
Bismillah, waaw. Thème bi, est-ce que mën nga ñëw ci thème bi d'abord, parce que thème bi moo am thème quoi.
Waaw, ma ne.
Ah.
Waaw, question bi ci njëkk rek laa bëggoon a laaj. Après am naa trois questions yu ma leen bëgg a laaj, ngeen dimbali ma ci bu ngeen ma tanee, ndax dafa lënd ci suma xel trop daal.
Maa xadi.
Naam, naam.
Maa xadi, xoolal ba xam am na kuy wàccee, daa am buy wàccee nii, xoolal ba ko.
Dafa am ay kii, ay modérateur yu bees xanaa.
Waaw, xoolal ma ba xam, xoolal ma bu baax.
Mën naa patienté wala ma ñëw?
Fii kay ñu bloqué bëri na sax, xanaa ma débloqué leen. Am na ñu bëri ñu bloqué, bàyyi ma débloqué leen.
Da ngay débloqué ñëpp, ngay débloqué.
Mbokk yi, nañ débloqué ñëpp, nañu leen muté rek, parce que bu ñu leen bloqué ñoom dootuñu seetaan live bi.
Non, da ngay muté, doo bloqué, da ngay muté.
Nañu muté rek, te loolu du jubluwaay bi. Jubluwaay bi mooy ñu déglu live bi, bu ñu bloqué.
Waaw, allo, salaamaaleykum.
Waaw, léegi sëñ bi, dañoo am benn thème. Est-ce que yow thème bi mën nga cee ñëw quoi? Loolu mooy priorité bi quoi.
Waaw, léegi man ci thème bi laa bëgg a ñëw, mais avant thème bi dafa amoon question rek bu ma leen bëgg a laaj, ngeen dimbali ma ci, après man ma ñëw ci thème bi. Man julit laa, wala boog damaa jàpp ne man ab julit laa, te xam suma diine maanaam farata la ci man, ma war ko mën a xam. Léegi ma dégg nag, man jànguma nag, man moom dama leen koy wax franchement, en toute honnêteté, que ne man jànguma. Dama dégg ñu ne Yàlla moo ne inna diina indallahi islam, maanaam diine ci man Yàlla mooy islam. Waaw, léegi may laaj diggante sharia ak islam, lan mooy différence bi? Parce que li tax ma leen koy laaj mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ban âge la commencé julli, moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Maa ngi leen di laaj, yonent bi bi mu amee ñaata at la yonent bi commencé julli? Boobu mooy sama première question.
Waaw, même léegi xam nga nooy def, xam nga aljuma, bisu aljuma uniquement pour yi la, pour question yi la. Tey dañuy bañ ànd ak yow nga dévier ñu carrément ci li nga xam ne moom mooy l'essentiel quoi.
Ah, kon man léegi su ma xamul, awma droit pour laajte, pour ngeen dimbali ma.
Non, am nga droit laajte, mais fi ñu dugal nii après daf ñuy yóbbu foo xam ne day.
Waa, léegi thème bi lan la? Thème bi lan la?
Waaw, xaaral ma ñëw. Waa, xaaral ma tontu la tontu bu gàtt. Xaaral ma tontu la tontu bu gàtt. Thème bi mooy dafa am benn kuréel bu nekk Sénégal boo xam ni ñoom ñoo jàpp ni julle koor da leen ko jox. Ba pare ñooñu la sëriñ bi digal ne leen nañu dem di wat ñay dégradé, di wat ñay léttu mèche ak te ñoom duñu julli, duñu woor. Maanaam ñoom dañoo war a appliquer charia seen kaw, mais ñoom la ñuy yebal ñuy appliquer charia, di wat ñay dégradé ak ay yooyu. Loolu la mooy islam bi ak seen ñàkk julli, ñàkk woor. Loolu mooy thème.
Waa, xam nga bu ñuy wax l'islam, li wutale l'islam ak yeneen religion yëpp mooy julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ab jullit mooy kuy julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku bàyyi julli génn nga ci diine. Man loolu mooy li ma gëm, loolu mooy li ma jàpp. Képp ku génnee sa bopp ci julli rek, man jàpp naa ne génn nga ci diine. Beneen bi mooy man mii di wax ak yéen, am naa wasila, am naa sëriñ, ah, waaye suma sëriñ andiwu fi l'islam, fi la ko fekk, andiwu fi julli, fi la ko fekk, andiwu fi alquran, fi la ko fekk, andiwu fi shariatul islamiyya, fi la ko fekk. Kon ñun am na ci loo xamante ne bii bu fekkente ne yow sëriñ bi andiwoo ko, amoo ci dogal bay wax ne diw bu julleek ak bu julliwut fii la jëm. Loolu moom mbirum Yàlla la. Man loolu moom du sama domaine. En tout cas yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la Yàlla yabal ci mbindeef yi, yonent bi la ñu Yàlla royloo, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ñu Yàlla toppaloo. Waaye yonent bi moo ne dee leen defee comme man ni ngeen ko gisee man may jaamoo Yàlla. Kon julli moom wàccul kenn, même ki feebar ba tëdd ci lal di sukuraat, julli wàccu ko.
Macha Allah, am na solo.
Man loolu laa gëm.
Léegi jaaxalu la ko dul julli, ñu naan ko yow dawal nga appliquer charia. Yow Baye Fall bi dul julli, yow yaa war a dem kay lettu mèche nga dagg karaw gi, kay dégradé nga lelli ko. Te yow demal def jëfe loolu, kooku du julli du wor.
Waa, mais ma ne Ma ne yow, je pense que ne c'est Alpha. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man moom laa jël tegtal, moom laa jël référence. Moom moo ne jullit mooy kuy julli. Ku dul julli génn nga ci diine. Ku génn ci diine nag mënoo jox ay application chariatul islamiyya.
Macha Allah, macha Allah.
Man waxuma ma Samba la, waxuma ma Demba la. Man mii di wax ak yéen, man taalibe Maulana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass la. Man Baye Niass mooy suma sëriñ. Waaye boo gisee ma leen di laaj question yooyu, dafa am lu ma lënt loo xamante ne bii dama ne woon rek bëggoon naa ñu jàppalante ci, mais puisque da ngeen wax vendredi la, bu ngeen ma ko mayee opportunité bi, bu vendredi am na question yu ma leen di laaj, ngeen dimbali ma ci rek te Yàlla tax.
Incha Allah, xàmmee naa la, yow yaay borom costume bu jekk bi ak chemise bu weex bi. Incha Allah boo ñëwee dinaa la jël. Amul
Nga dimbali ma rek. Léegi kañ la? Vendredi ngeen wax?
Waaw, vendredi 21 heures incha Allah.
Waaw, léegi nag suñu bakkan yi Yàlla moo ko yor.
Dëgg la de.
Nañu ñaan Yàlla, Yàlla téyel ñu suñu bakkan yi ba ñu fekkee vendredi ak jàmm ak incha Allahu rabbi.
Incha Allah, am na solo, am na solo. Jërëjëf.
Te Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ndax kontaan naa bu baax. Xam nga lu tax? Man nee naa la sama alquran demewut noonu, parce que nit aussi, en toute honnêteté, da ngay wax dëgg. Mais man aussi dama gëm débat contradictoire. Man dama gëm nit ku ñeme dëgg di ko wax. Dëgg Yàlla rek moo ko moom.
Débat di dafa war a am fu nekk quoi, ci lu nekk.
Waaw, donc Waaw, man dama gëm bëgg tamit nit ku nekk ci dëgg. Boo newul ci dëgg, assumer say responsabilités, xam ne yow yaa nekkul ci dëgg, waaye Yàlla moom mu ngi ci dëgg. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la yónni, yonent bi ci dëgg la nekk.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Xam naa ñu jël ñeneen ñi, bëri na ay kii, am na solo.
Waaw, merci beaucoup, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Bu baax a baax.
Merci, jërëjëf.
Sa waay travel, travel, bismillah.
Salaamaaleykum.
Galaxy Travel. Waaleykum salaam.
Waaw, man de daa am question bu ma bëggoon a laajte rek, ngeen baal ma ci bu gàtt rek ma génnaat. Dama bëgg
Mais doo ñëw ci thème bi d'abord.
Dimbali ma rek, dama bëggoon a xam ndax jigéen bu setul ndax mën na di tudd yonent bi. Loolu rek laa bëggoon a laajte bu gaaw ma génnaat.
Naam, jigéen bu setul may nañ ko mu zikr, muy tudd Yàlla, tudd yonente bi, loolu dara newu ci. Li ñu koy tere mooy mu laal Kaamil ak tamit toog ci biir jàkk, mais mën na tudd Yàlla.
loolu rek. D'accord, jërëjëf waaye loolu rek laa bëggoon a xam.
Jërëjëf, am na solo, jërëjëf, ñu lay jaajëfal.
Li ci des maa ngi suivre di jàng bu baax ci live bi.
Macha Allah, yal na Yàlla sàmm la.
Ok, jërëjëf waay, jërëjëf.
Macha Allah, Yàlla taxawu la te aar la.
Amin, jërëjëf, amin, amin.
Del suivre par vendredi. Par vendredi
Maa ngi suivre, dama abonné ci yow sax, maa ngi suivre te dama abonné ci yow, maa ngi jàng bu baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Maa ngi góorgóorlu ci sama diine moom bu baax a baax a baax. Maa ngi gis ay amélioration parce que damay laajte di gëstu.
Macha Allah, c'est bien.
Am na solo, Yàlla taxawu la.
Amin, amin, jërëjëf.
Jërëjëf, barakallahu fiik. Naam, taalibe Bamba, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Baylo, yow gaa yi la wàcce woon wala yaa wàcce woon?
Non, kenn wàccew ko de.
Non, dama amoon appel, xam naa dafa yàgg moo tax ma déconnecté wu, maa ngi jégalu.
Dama jékki-jékki gaa yi di wàcc sànq, ma jàpp ne Modérateur bi jéggal
Ah, d'accord. si man la woon.
Naam, taalibe Bamba, ñu lay ziar.
Mbokk yi de ñu ngi wax ne live bi day dagg rek, cheikh bi. Mbokk yi ci commentaire ñi ngi wax ne live bi day dagg. Pourtant man mii sax maa ngi gis ne dafay dagg.
Bu dee Sénégal
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, man jaaxal na ma de, la moo tax.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp.
Xaaral sëñ bi, may ma tuuti. Ah, muy ngi dagg ba léegi wala baax na?
Waaw, man maa ngi dégg.
Instant yi kay baax na, mais après boo commencé te di wax rek dafay bëggee.
Ah, loolu jaaxal na ma. Am na ñu ne daggul si ñoom, am na ñu ne dagg si ñoom.
Waaw, pour man de daggul, après xam nga si ñoom la daa mel.
Problème bi.
Waaw, mbokk yi tappate leen rek pour may live bi doole.
Waaw, ci ñoom
Taalibe Bamba, bismillah.
Réseau bi moo xaw a doy waar côté bii rek.
Ah, ok, bismillah.
Waaw, jox nañ leen seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax.
Doon na xaw a dagg sànq de.
Léegi sujet bi ak moo nekkoon sujet bi mooy lan julli xaw ma.
Non, sujet bi mooy dafa am ay Baay Faal yoo xam ne dañoo jàpp julli ak koor da leen a wàcc. Ba pare sëriñ bi di leen digal ñoom ñuy dem di wat ñay dégradé ñay kii. Est-ce que loolu fan la ko charia digle? Koo xam du julli du woor, nga ne ko demal nga àtte charia, demal nga appliquer charia ci nit ñi. Comprendre nga?
Waaw, julli. Waaw, ku dul julli moom, ku dul julli, ah, ku dul julli da yéeféer nga, ndax moom inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta. Nit moom, jullit moom da ngay julli moom. Ku dul julli moom la Yàlla na la Yàlla dimbali, waaye moom doo jullit. Waaw, ndax julli moom dañ ko fee fekk fi julli, fekk fi alquran. Ñun dañoo ñëw fekk fi.
Li Sëriñ Tuubaa di wax ne buzuuri kitaabillahi wa sunnati allati nekk ci alquran ak sunna. Xam nga alquran ak sunna mooy diiney lislaam. Lislaam nag du diiney Muhammad, diiney Yàlla la. Diine bi gën a sunu borom mooy lislaam. Xëy na nag àddina moom bari na ay sikk sikk lool. Doomu aadama moom moo mel noonu. Waaw, àddina moom lu na ngay dégg, lu na ngay gis. Waaw, ba ku nekk xamul fu muy teg tànkam, waaye ku dul julli moom booy bokk nga xam ni doo jullit. Waaw, beneen sujet bi moo doonoon lan? Waaw, ñun moom Serigne Touba rek la ñu gëm, moom la ñuy topp, moom la ñu yaakaar yi.
Léegi ku dul julli, est-ce que ku dul julli am na droit di atte naan day atte charia ci nit ñi jullit ci te moom du julli, ñu naan ko demal atte charia te moom du julli?
Non, ku dul julli nag mënoo atte charia. Charia kuy julli moo ko mën a atte. Xam nga l'islam bu ne l'islam ala xamsu wa shahadatu la ilaha illa allah wa anna Muhammad Rasulullah wa iqamatu salat wa itaatu zakat wa sawmu ramadan wa hajjil bayt. Boo bëggee matal ni jullit nga, yooyu da nga koy def nga nekk jullit. Te amut nag koo xam ni
Dafa mel day daw ah. Bisimilah, Babacar Cissé. Babacar Cissé. Bëgg Sëriñ Sam, bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatullah. En tout cas ku fi jàll sànq intervention am na solo.
Ñoo leen ziar bu baax a baax.
Delloo ziar.
Ziar, marhaban.
Di kontaan nag ci li ngeen di def, di ko rafetlu bu baax. Lu mu ci bëgg a sànni quelques kàddu rek, ndax bi ma leen commencé suivre yàggul, yaakaar naa semaine bi jàll la. Bu amuloon solo nag duma leen topp, mais daa am solo moo tax ma koy bàyyi xel, parce que tamit ndaw moom xam-xam la, diine tamit xam-xam la. Boo amul xam-xam moom amoo benn argument, wax dëgg Yàlla waroo débattre sax ci diine. Donc tamit xam-xam laa gis ci yéen ak vraiment ñi fiy dugg ñëpp tamit man dama leen di déglu bu baax, ndax Yàlla dimbali ma xas jàng naa tuuti, jaar naa Alfala, jaar naa Mboro, jàng nañ Alxuraan, xam nañ tuuti sunna, donte nag suñu xam-xam demul noonu, mais tamit argument yi may dégg ci ñenn ñi boo leen posé question du doy. Ba tamit nit booy défendre benn affaire tamit da ngay teg argument. Boo amul argument moom pour man jaru sax ngay dugg di solo sa bopp daal. Waaw, moom loolu laa amoon lu may sànni rek, ngeen baal ma, mais bon, macha Allah daal, jazaakum laa xayran daal.
Amiin, am na solo, am na solo, bëgg sëñ Sam.
Jërëjëf.
Am na solo.
Ngeen waaw, ak ngeen baal ma bu baax a baax, jërëjëf.
Barakallahu fi, Yàlla barkeel.
Amiin wa iyaakum.
Naam, lam foor.
Waaw, salaamaaleykum.
Salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Siyaar na leen, naka mu bari jàmm.
Delloo ziar, xayaakumullah.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Waaw, non, dama doon laaj rek lan la Yàlla wax ci ni ci bàyyi fen. Loolu la Yàlla wax. Man damay dégg ñu ni, jàngu ma nag quoi, mais damay dégg ci borom téere yi ñu ni Yàlla dafa wax ni bàyyi fen. Li ci Yàlla wax ak Yàlla wax ni fekk nit ku xamante ni miskin la, nga leel ko jox ko mu lekk ba suur. Yàlla lan la si wax si loolu? Man dama jàpp ni Yàlla dafa wax si loolu ni joxe ñam moo gën julli.
Loolu fan la ko Yàlla
Joxe ñam moo gën julli, bàyyi fen moo gën julli. Bàyyi fen moo gën julli.
Fan la Yàlla waxee fan la Yàlla waxee joxe ñam?
Noonu damay laaj, dama ni damay dégg borom Non, damay dégg borom xam-xam yi di ko wax.
Waaw, Waaw, léegi loolu fan lañ ko teg?
Waaw, non, dama ni xam nga man wax naa ko bañ naa la ba ne
Joxe ñam. Da ngaa wax ñaari wax. Bàyyi fen moo gën julli.
man damay dégg dama ni ba ñaa ko damay dégg borom xam-xam yi di ko faral di wax. Borom xam-xam yi di ko faral di wax.
Ok, léegi kan moo léegi léegi kan moo fen Léegi kan moo fen?
Borom xam-xam Baye Fall yi ñooy wax loolu.
Kan moo fen?
Non, sa waay, waxuma borom xam-xamu Baye Fall yi, waxuma, dama ni xam nga gis nga àdduna Yàlla moo ko moom. Ñun ñun ay taalibe Serigne Saliou la, ay taalibe Serigne ay taalibe Serigne Touba la.
Waaw, bàyyi ñu tontu la. Waaw, xaaral, bàyyi ñu tontu la. Waaw, bul def loolu. Waaw, da nga posé question, bàyyi ñu tontu la d'abord.
Waaw.
Ok, Da nga ne bàyyi fen
Lan la Yàlla wax ci bàyyi fen ak Yàlla lan la Yàlla wax ci joxe ñam ñu nit mu lekk, lu ci Yàlla wax?
Da ngaa wax ñaari wax.
Waaw.
Da la la Yàlla wax ci bàyyi fen, ñaareel bi nga ne Yàlla moo ne bàyyi fen moo gën julli, nga waxaat ne joxe ñam moo gën julli, n'est-ce pas? Loolu nga wax.
Waaw.
Ok, léegi indi ma benn aaya Baqara wanaasi fu Yàlla waxee ni bàyyi fen moo gën julli ak bàyyi ñam joxe ñam moo gën.
Non, xam nga wax naa la ne la man jànguma, mais damay dégg borom xam-xam yi di wax loolu. Ñu ni yonent bi, ñu ni yonent bi daf daan wax, yonent bi daf daan wax ci fen li ci yonent bi daan wax. Xam nga yéen bu fekkee jàng ngeen, bu fekkee jàng ngeen, xam nga li yonent bi wax ci fen. Man damaa bañ ba teel leen a wax ni leen man jànguma.
Débat bi thème bi relation la.
Li yonent bi wax si bàyyi julli intéressé wu la, par exemple?
Non, non, man damay
Boobu déggoo ko de, ah.
Non, dama ni man d'accord leen maa julli, taalibe Sëriñ Tuuba laa, mais damay julli waxtu yëpp. Mais dama ni lan la yonent bi wax ci bàyyi fen laa bëgg a laaj. Yéen kay bu fekkee jàng ngeen, tontu leen ma ci loolu, lu yonent bi wax ci bàyyi fen.
Ba bàyyi.
Yonent bi nee na kuy julli te kuy julli te di fen, te di fen, sa julli wóorul.
Ah bon?
Non.
Kuy julli te di fen, sa julli baaxut.
Sa julli baaxut. Non, non, dama ni yonent bi dafa wax ni, dama dégg ci borom xam-xam yi ñun yonent dañ ko laaj ni ko ndax jullit dina njaaloo, mu ni aha kay, jullit dina njaaloo. Ndax jullit dina tooñ? Ñu ni ko aha kay, jullit dina tooñ. Ndax jullit dina fen? Mu ni déedéet, jullit du fen. Yonent bi wax na loolu.
Xadis boobu c'est discutable déjà.
Léegi génne fi benn fen.
Non, dégg ma.
Génne fi benn fen.
Non, non, waxuma am tuxnu, waxuma am tuxnu dañuy fen wala. Non, dama ni li yonent wax ci loolu.
Léegi julli julli léegi pour te faciliter l'homme fort, julli jullit, ah jullit bu bàyyi fen daf koy yóbbu si, mu ngi si yoon al ba julli bu bàyyi fen moyen la pour mu dem aljana, bàyyi fen.
Xam nga Waaw, non, dafa ni dama ni Waaw, non, dafa ni gis nga Non, non, waxuma wax ba tey, waxuma waxu àjjana, damaa bëgg xam ne la julli julli
Ndax bàyyi fen moom da ngaa tont, da ngaa laajte de tontu xadis la de. Ah, yonent bi dafa ne maa leen di dénk ngeen daal di dëggu, ndax dëggu dafay yóbbu si mbaax, mbaax day yóbbu aljana. Maa leen wattandiku ngeen bàyyi fen, fen dafay yóbbu si kàccoor, loolu dafay yóbbu safar. Donc tontu bi loolu la, si jullit lay wax na jullit. Donc koo xam ne day julli, ku dul julli moom
mais dama bëgg ñu d'accord benn affaire.
Mu fen ak ñàkk fen moom Safara bu deewee.
Dama bëgg ñu d'accord benn affaire. Waaw, dama ni dama bëgg ñu d'accord benn affaire.
Léegi loolu nag ànd ak loolu nag, loolu du sujet bi.
Non, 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 dama bëgg ñu bàyyi benn affaire. Est-ce que d'accord ngeen ni jullit, est-ce que d'accord ngeen ni jullit julli julli?
L'homme fort, bul jaxase carte yi. Ok, yow da nga ñëw rek nga ne la la islam wax ci bàyyi fen, tontu nañ la. Ma ne la fii kan boo fi fen ba ngay indi fen, nga ne non, kenn fenu fi, mais damay laaj loolu. Comme fen bi nga indi, ban relation la am ak sujet bu ñuy wax? Yow benn indi nga ko te nee nga kenn defu ko fi, yow yaa ne kenn defu ko fi. Waaye léegi comme sa fen bi nga indi, ban sens la am ci débat bi? Ok, léegi nag li ma amal solo ci li nga wax mooy julli joxe moo gën julli, joxe ñam moo gën julli, loolu nga wax. Man la ana preuve bi? Nga ne yow xamoo, da ngay dégg ci borom xam. Ma ne la loolu Baqara ba Naasi amul fu ko Yàlla waxee, amul benn xadis boo xam ne joxe ñam moo gën julli waxee. Julli ginnaaw ñaari baat seede yi, julli moo ci topp. Génne asaka sax du joxe ñam. Génne asaka mooy da ngay génne asaka. Asaka mun nañ ko génne sax ci li nga xamante ne mooy ay pepp dugub ak yu mel noonu, mun nañ ko génne ci or ci ak xaalis. Comme ku la ne joxe ñam moo gën julli, waxul lu am, loolu amul fenn fuñ ko bind, amul fenn. Ginnaaw ñaari baat seede yi, julli mooy lu gën ci jaamu Yàlla yi. Ok, mais comme que nee da ngay dégg rek, amul lenn loo xam ne mën nga ko indil dalil. Léegi thème bi mooy Baay Faal yi bàyyi julli bàyyi woor, ñoom charia daa tàbbi seen kaw ba pare ñu ne leen dem leen ngeen àtte charia, ñu naan ñoom ñooy war ñooy dégradé ak yu mel noonu. Beneen mooy bu fekkee yow da ngay julli da ngay woor, lan mooy sa problème ci bu ñuy gàññi ka bàyyi julli? Ban problème nga ci war am?
Laaj boobu da am na solo nag, wax dëgg Yàlla.
Dëgg Yàlla, ban problème nga ci am? Da ngay julli da ngay woor, ban problème nga am yi ngaañi ku bàyyi julli ak ku bàyyi woor? Ubbil sa micro.
Parce que moom lu tax muy julli, loolu moo tax ñuy ŋaañi ñu dul julli justement parce que.
Man Serigne Touba moo tax may julli, tax may julli bu dul Serigne Touba. Dama ni gis nga, dama ni julli taxul nit dem safara, julli taxul nit dem àjjana. Nit mi ngi nit ñi julli.
Non, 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 dama ni nit mi ngi julli, nit mi ngi julli te dëkk di def lu bon. Nit mi ngi taxaw di julli, nit mi ngi taxaw di julli di naafile guddi ak bëccëg, dëkk ci def lu bon. Julli yóbbuwul nit àjjana, julli yóbbuwul nit safara. Àjjana li fa yóbbu ay nit mooy say jëf yu baax.
L'homme fort, est-ce que dañoo ne képp kuy def lu bon warul
Mu ni waaw.
Fan lañu bind ne képp kuy
Non, waxuma képp kuy def lu bon ba, dama ni.
Ah.
Non, non, j'ai pas dit ça. Dama ni julli taxul nit dem safara, julli taxul nit dem àjjana. Il faut ngeen xam loolu.
Loolu du dëgg, du dëgg.
Nit mi ngi dëkk ci def lu bon di julli.
Waa xaaral, waa xaaral, da nga ne julli taxul ñu dem safara, taxul ñu dem àjjana, loolu nga wax. Loolu amul.
Oui, vas-y, oui, maa ko wax.
Waaw, loolu amul.
Non, si, am na kay.
Yàlla nee na julli day tax ñu dem safara, Yàlla ko wax. Yàlla mu ne maa salakum fi saqar qaalu lam nakun minal musallin. Dafa ne waa safara.
Waa léegi kuy julli waxtu yëpp di dëkk ci def lu bon nag?
Non, da nga wax ñaari wax yoo xam ne da nga ne amul, dama lay indil tegtal li nga wax ne amul. Yàlla contraire bi la wax. Yàlla nee na maa xool waa sawara ne leen maa salakum fii saqar, lan moo la yóbbee safara, lan lañ wax? Lam nakun minal musallin, dañoo bàyyi woon julli, daawuñ julli. Julli day tax dem aljanna. Yàlla ba mu tàggee waa aljanna la wax qad aflaha al muminuun. La ci teg allazina hum, bu tudd ci allazina hum ala salaatihim yuxaafizuun.
Fi salaatihim xaashi'uun.
Fi salaatihim xaashi'uun, naam.
Ñoom bu ñuy julli dañuy toroxlu.
Après mu waxaat ko si même page bi, walladina hum ala salawatihim
yuxaafizuun. Yuxaafizuun. Ñoom dañuy taxaw, dégg nga, dañuy taxawal julli. Xaaral, Yàlla mu ne dañuy taxawal julli, la ci Yàlla teg mu ne ulaika humul waarisuun, ñoo ñooy doon fan alladina yarisuuna al firdaws, ñooy doon aljannay firdaws. Comme ci ñaari aaya yi Yàlla leeral na ni julli day yóbbu nit safara, julli day yóbbu nit aljana, ñàkk julli day yóbbu nit safara. Comme li nga wax noonu wóorul.
Waaw, waa léegi damay laaj, waa léegi dëkk ci julli tey def lu bon nag?
Yow defal ndànk. Yow am na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na xadis buy wax sax ne jàpp mooy caabi julli, julli mooy caabi àjjana.
Naam.
Te moom wax na lu gën a garaaw lii yëpp, def na fi shirk léegi nii nga ne moom yow nit moo tax ngay julli, du pour Yàlla nekkul julli woo parce que Yàlla dalaa digal ngay julli, Serigne Touba moo tax ngay julli.
Waaw, non, man xam nga man maa ngi nii li ma wax man naa, waaw, non, dama ni xam nga man maa ngi nii li ma wax man naa ko préciser. Dama ni man su may jaamu Yàlla, su may man laa wax, man su may jaamu Yàlla, man Serigne Touba moo tax may jaamu Yàlla. Serigne Touba, man xamuma yonent bi, xamuma yonent bi. Serigne Touba laa, Serigne ma juddu fekk su ma juddu fekk Serigne Touba Mu digal ñu.
Serigne Touba xamoo ko.
Serigne Touba xamoo ko, dañ la ko xamal. Da ngaa judd say parents fekk leen si l'islam, judd si dëkk bi fekk ñu nekk ay jullit. Donc nu nga def ba xam Serigne Touba, noonu nga mënoon def xam yonent bi. Yonent bi lañ la Yàlla xamloo nag.
Dama ni Serigne Touba, dama ni Serigne Touba.
Donc Yàlla da ngay julli parce que Yàlla daf la ko digal, pas parce que Serigne Touba. Serigne Touba bu existé woon kon doo julli quoi.
Waaw, non, dama ni Serigne Touba dañu judd fekk ko fi muy jàngaleem yonent bi. Serigne Touba fi yonent bi tegoon tànkam, foofu la teg tànkam.
Yow xamoo Serigne Touba, dajewu leen, bokk leen jamono. Dañ la xamal kuy Serigne Touba.
Dan ma xamal, dan ma xamal, dan ma xamal kuy Serigne.
Nga xam kuy yonent bi moo ëppoon solo si yow, ndax fu mu toll nii wallahul mustaan.
Waaw, non, dama ni. Non, dama ni Dama ni man
mu nga def ba xam Serigne Touba, noonu nga mënoon def ba xam yonent bi. Xam yonent bi mooy farata si yow en tant que jullit.
Non, dama ni.
Serigne Touba dajawu leen jamono, dañ la ko xamal. Dañ la ne Serigne Touba moo la xamal yonent bi de nu yow Serigne Touba dañ la ko moom si jëmmi boppam dañ la ko xamal mooy kan. Noonu lañ la mënoon xamalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga daal di koy roy parce que Yàlla moom la la royloo si Alquran.
Dama ni Serigne Touba.
Boobaa di nga doon moytu nga ñëw fii nga naan man Serigne Touba moo tax may julli.
Serigne Touba
moo tontu boppam.
Non, dama ni Serigne Touba fi yonent bi tegoon tànkam foofu la teg tànkam. Jàngale yonent bi moom la fi indi, moom la ñuy teg.
Instant say mbir la ñuy wax si yow, pas mbiru Serigne Touba, yow say mbir la ñuy wax.
Dama ni ñun ëllëg yowmal xiyaam yaakaar, dama ni ñun ëllëg yowmal xiyaam yaakaaruñ fa kenn ku dul Serigne Touba. Man boog man en personne ëllëg yowmal xiyaam man Serigne Touba laa fa yaakaar.
Yaakaar nga ko lool.
Non, dama ni, non, dama ni.
Ku yaakaar Serigne Touba perte nga, pertange boo xamante ne doo xam fenn foo koy waxee, parce que Yàlla nee na yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah. Yàlla nee na yawmal xiyaam Serigne Touba bakkanam lay tal, doomam yi mu jur ci geñoom sax du leen mënal dara yawmal xiyaam. Asamalaak yow taalibe bi nga xamante ne moom xamula xamaanu la, dangaa judd rek ñu ne la kii mooy Serigne Touba, moo julli fii, moo prier fii, moo naaw fële, nga wëy di ko topp. Te Yàlla yónniwul Serigne Touba ci yow. Bàmmeel bu ñu la takkee ba nga dëgër këcc ñu dugal la fa, duñu la musa laaj ci Ahmadou Bamba. Xam nga kan lañ la laaj? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon delloo sil sa xel nga yeew nga topp alxuraan ak sunna, moo gën nga naan ay Sëñ Touba moo tax ma julli. Sëñ Touba moom kan moo tax mu daan julli? Sëñ Touba nekkul moroomu nitam moo ko digal pour mu julli de, Yàlla moo ko digal mu julli, moo tax mu daan julli. Kon yow sa wax bi tuub ko naan ay Sëñ Touba moo tax muy julli, tuubal sa wax ji l'homme fort.
Yaakaar nga ku lott koo xam ne tubaab ci loxo tubaab bi la nekkoon pendant xaw ma Pendant ñaata at tubaab bi di ko jaay jaay naan ko jaaral fii, toogal fële, duggal fii, génnal fee.
Non, l'homme fort, nous on te dañ lay conseiller quoi.
Sëñ Tuubaa dafa am titre foncier yow wal xiyam quoi.
Ah, xam naa dañoo jaawale titre foncier bu Touba ak bu aljana, bref.
33 ans, 33 ans nga
L'homme fort, non, te dañ lay conseiller vraiment nga reconsidérer waat sa pas-pas. Yow yaa ngi julli, da ngay julli ngir Yàlla. Yow Yàlla subhanahu wa taala dafa wax la yonente bi mu wax ni nekk moom jullem ak rendam dee dundam ak deemam lillahi rabbil alamin, te amul kuñ si bokkaale. Tu vois, Serigne Touba moom daje ak moom jamono dañ la xam loo kii Serigne Touba ni mooy léeg lii lii. Waaw, léegi nag ku gëpp ëpp solo nga xam ko nag mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam si mbindeef, ndax moom mooy sa roykaay. Te ànd ak loolu yëpp julli woo pour yonente bi, da ngay julli pour Yàlla, Yàlla moo tax ngay julli. Waaw, léegi donc xoolaatal loolu incha allah. Te tey jii yow en tant que jullit, boo fekkee ay nit yoo xam ne ñoom dañoo bàyyi julli, sa taxawaay moo taxoon lu moo war a nekk nga yedd leen si bàyyi bu ñu bàyyi julli, nga yedd leen ñëw leen ñu julli. Voilà, bu fekkee da ngaa jàng Serigne Touba, ñoom da ngeen ànd doo topp Serigne Touba ngeen ne suwaat. Léegi ñoom da nga leen ne ah sëñ bi dafa jàngale julli, kon kaay leen ñu julli. Loolu moo war a nekk sa taxawaay. Waroo yéeg si laaj boo xam dañuy ŋàññi ñu bàyyi julli, nga naan da ngay dàgg sant ak ñoom wala di débat ak ñoom, n'est-ce pas l'homme fort? Nga bàyyi xel bu baax. Ah, yal na Yàlla.
Yàlla ju jaga xaaral, jaga xaaral. Xam nga ñun des fois dañuy wax yenn wax, jàpp nañ ni yenn wax yi buñ ko waxee ñun la ñuy merloo. Fekk yenn wax yi soo ko waxee yaa ngi mettre sa bopp en danger, yaa ngi sabab lu meru bi Yàlla ci sa kaw. Ñun amul looy wax ba ñu mer, amul looy wax ba mu merloo ñu, Yàlla xam na loolu. Ñun lu ñu bëgg moom mooy lu ñu xam as tuut ñu dindi ci jaam yi. Comme li ngay wax ni yow lay lor, bu jàpp ne yow yaa ngi merloo wala yaa ngi lor ba naan man sëriñ bi moom laa kii, ba jël sëriñ bi teg ko place Yàlla ba def bokkaale, sa bopp ngay lor. Bokkaale boobu nga def buñ la ciy xisaab, yow la ñuy xisaab, du ñun. Yàlla bu ne fa salli li rabbika wanhar, na nga jullil sa borom. Yow nga ne sëriñ bi tax ngay julli, bokkaale bu rëy boobu tax ngay julli ko lottu la. Àdduna mënul boppam dara, ay tubaab ñoo ko téye pendant 30 ans et quelque, mu nekkoon ci ay loxo. Fu ñu ko ne toogal mu toog, fu ñu ko ne duggal mu dugg, fu ñu ko ne demal mu dem. Comme tuubal sa wax yi, wax yi nga wax nii, wax yi mën na la génnee diine lislaam wala da lay génnee diine lislaam. Barakallahu fi, Yàlla dëgëral la te sàmm la.
C'est que l'homme fort dafa bokk ci victime sénégalais yi nga xamante ne dañ leen gëmloo ni diine l'islam bu du woon ak Serigne Touba diine l'islam du fi ñëw, Serigne Touba moo tax diine bi léegi lii. Dafa bokk ci victime yooyu, alors que loolu noonu c'est archi faux. Serigne Touba daa juddu fekk ay waajuram nekk ay jullit. Serigne Touba Yàlla la toppoon. Serigne Touba papam bi ko jur sax amul woon tarixa. Serigne Touba toppul woon sax tarixa papam, Yàlla la toppoon. Kon yow jullit li la war mooy nga topp Yàlla ak yonent bi. Ah.
Maamam sax jullit la woon, waxuma la papaam, sëñ Tuubaa maamam sax jullit la woon, lislaam la nekkoon.
Maamam sax jullit la woon.
Voilà.
Te ñoom lu ñuy wax ni maanaam sëñ bi moo tax ñu xam yonent bi, déedéet, sëñ bi xamul, Sëriñ Tuubaa taxul ngeen xam yonent bi de. Sëñ Tuubaa moom da doon jàngale comme ñeneen. Léegi ñu nga xam ne ñoo leen xamal sëñ Tuubaa, xamal leen bind sëñ Tuubaa, mënoon nañ choisir directement dem si téere yoo xam ne ñëw nañ ah sëñ Tuubaa xamal leen yonent bi. Bon, donc ñoom si ñoom la dellu, si Yàlla si ñoom la jaarale la fekk yéen ngeen seen xam-xam ngeen xamee yonent bi si mbind sëñ bi wala mbind keneen et cetera. Du sëñ Tuubaa moo ñëw jàngal leen, xam leen ngeen nekk ñu nga xam ne ay ñu réer ngeen, ay ceddo, mu ñëw xamal leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Déedéet, moom dee na. Yéen da ngeen juddu nekk fekk dëkk boo xamante ne dañuy nodd. Waaw, du Serigne Touba moo la tudd. Da ngeen fekk dëkk boo xamante ne chaque waxtu julli ñu ngi nodd, dëkk boo xamante ne korité ñu ngi korité, tabaski ñu ngi tabaski et tout ça, dëkk boo xamante ne dañuy wax ci yonent bi de manière générale, ay jullit lañ de manière générale. Voilà, donc pas Serigne Touba moo la xamal yonent bi, subhanallah. Waaw, ba ngay xam yonent bi di dégg ay mbir ci yonent bi, xamoo woon, jàngoo woon benn téere Serigne Touba. Voilà, donc bàyyi leen seen wax yooyu tamit.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Fanatisme faw ngeen di wàcc tuuti quoi, ah, fanatisme bi, ah. Ngeen mën a seen xel yi mën a ñëw ak nit yi, ngeen mën a wax ak nit yi quoi.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Delloo ziar.
Mayal jàpp Njaga, Njaga moo parce que mayal.
Ah, baax na, baax na, ok.
Njaga, bisimilah. Waaleykum salaam.
Njaga, Njaga, ubbi sa micro. Naam.
Ñu ngi leen di siyaar. Man ñu ngi leen di siyaar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar, xayaakallah.
Waaw, teewlu naa waxtaan bi de, maa ngi koy teewlu bu baax. Waaye xam naa ni que am na loo xamante ni que bu ngeen ko mënoon dina bokk ci li nga xamante ni que dina doxal réew mi, dina tax ñëpp am jàmm. Parce que débat maa ngi koy déglu quoi, ndax dëgg la, Yàlla ak yonente moom lu jar a waxtaane la, kenn du ñoom, amul kenn ku leen sut ci kaw suuf. Mais topp ci tànk ku baax mën na laa jàllale, mën na laa jàllale, mën na laa jàllale ba fa nga bëgg a yegg nga yegg fa.
Léegi loo xam ci ñi nga xam ne ñoom dañoo gëm ni ay jullit
Parce que nit kër goo gis rek, kër goo mënti gis rek, kër goo mënti gis am na bunt. Kër goo mënti gis rek am na bunt. Yaay xool li la doy rek nga jaar, yow yaay xool li nga xamante ni que moom moo la doy nga jaar fa. Kenn rek moo mën a ate ci kaw suuf muy suñu borom, mais doomu aadama mënu ate moromam.
Mais borom bi dafa àtte mu nekk ci Alxuraan la.
Ah, buntu islam de mooy Alxuraan ak sunna, Njaga nag xaw ma.
Mooy Alxuraan ak sunna, mooy buntu
Non, non, non.
Non, non, non.
Non, da ngeen may déglu, da ngeen may déglu. Dama bu ma sañoon comme ça débat bi nii du nekk ci affaire Serigne Touba wala Maam Cheikh Ibrahima Fall leen xam nga ci lan lay nekk. Am ngeen droit ngeen toog ni jullit dafa war a def nii, jullit dafa war a def naa, mais bu leen cité benn cité benn tarixa, bu leen tudd kenn, ndax maandu dafa bokk ci jaamu Yàlla.
Non, kii laa bi nag daa am thème, xaw ma ba xam teew courant.
Dafa ñëw tudd ay tarixa.
Ñu nekk suñu dëkk, bokk si kuréelu murit gi, ñooñu tey waruñoo wax si ñoom.
Wala est-ce que yéen ngi may dégg bu baax?
Ñu ngi lay dégg.
Yoo lañ bëgg a déglu léegi, dañoo bëgg a déglu.
Waaw, ma ne li gën a neex, li gën a baax ci àdduna mooy maandu, parce que maandu dafa bokk ci jaamu Yàlla. Gis nga nit li la doy na la doy rek.
Dafa am problème.
Waaw, léegi nu mu tudd sax mbokk bi, xaw ma ku doon wax léegi, loolu noonu dañ koy appliquer incha Allah si sa doom. Bés boo amee doom nga gis ko muy naan sàngara wala muy foowee paaka di dem di agressé nit yi, ba écoute, xam naa bu ñu appliquer sa règle bi doo ko yedd incha Allah. Naa da nga koy bàyyi noonu rek, Yàlla moo koy jugé, yow doo ko yedd, doo wax si moom déedéet.
Waaleykum salaam xëch bismillah.
Waaw, xam nga seen règle yi si boppam yéen vous l'appliquez pas dans la vie, vous savez que c'est erroné, ba pare ngeen ñëw di ko di si tànkal nit yi, ah wala.
Maa ngi leen di seen wàccuwaay. Ah, man mi doxee Touba laa dëkk.
Bismillah.
Mais ñun dañuy topp Serigne Touba pour mu wan ñu yoonu siraatal mustaqim pour ñu jaar foofu. Xam nga ci lan laa nekk. Alxuraan ak sunna ci laa ne. Damay julli, damay jàng alxuraan, dama ko mokkal, dama ko bind. Te Touba fa laa juddoo, fa laa yoroo, waaye du ma ñàkk bañ a julli man Cheikh. Waaye tamit nit bu defee dara dañ koy nangu. Damay julli waaw bu baax a baax. Damay nit bu defee dara dañ koy nangu. Xam nga sànq dégg naa nga ne Serigne Touba dañ ko doon jage jage de. Yuusuf, yonent Yàlla Yuusuf bu ñu koy dugal kaso, ana Yàlla? Lan moo tax mu bàyyi ko fa? Saxaaba yi bu naan dem di xeexee.
Mais Yunus kenn musul wax yonent Yàlla Yuusuf àllaaxira am na fa cër. Mais yéen da ngeen daan Serigne Touba àllaaxira am na fa cër.
Non, Yusuf non, dañ koy wax. Man sama bopp, yonent Yàlla Yusuf dama naan àllaaxira am na fa cër, dama koy wax de. Su ma ko
Waaw, loolu amul fa cër, amul fa benn cër.
Ah, mais dañuy defar njort ci nit. Yow mi sax boo kii yoon yow ngay julli, damay defar yow si damay defar njort ci yow. Non, yu kii ah Yunus tey.
Non, am waxuñu rafet njort. Xam nga ban cër la ñuy wax? Jàpp ni àllaaxira am na fa benn cër di muccal ay taalibe mag yu mel noonu. Comme loolu mooy problème bi. Moo tax ma ne ko indi ko misaal, ne ko yow su fekkee sëriñ ci àdduna fii lañ ko doon, ci àdduna lañ ko doon finnaal. Mënul boppam àdduna.
Loolu ku ko jàpp ku ne da ngaa réer. Non,
Non, du réer. Waa léegi est-ce que bëgg nga ñëw ci thème bi nga bañ ko focaliser?
Li wax dafa desee fort, leerul de.
Jegal sa micro wala nga jegal sa micro wala nga tegg sa.
Maa ngi tuub. Waaw, ma ne man du ma jàpp loolu man, parce que man.
Léegi xës ñëwal ci thème bi balaa ñuy génn thème bi di ko focaliser.
Waaw, thème bi waaw, man Touba fa laa dëkk, thème bi xam naa ko bu baax, maa ngi koy déglu. Comme Baye Fall ngay wax quoi. C'est-à-dire man ay sumi kap ay di ay kabak Ci ay dégradé. Man loolu Serigne Mountakha ci boppam santu leen ko, man loolu xam naa ko. Xam nga nu mu demee? Déedéet, di leen jox ndigal ci Touba. Dugg man Touba fa laa dëkk, bëkk dem gis naa Serigne Mountakha. Bi ma demee Sénégal dama ne di leen ba Serigne Mountakha xam na lay def, dañuy dikk jox ko ne ko information lii mu am Touba ak lii, fekk na loolu du dëgg. Moom mu ne ndigal li jox naa ko Baye Fall, Baye Fall ñooy dem jël seen groupe créé lu leen neex di ko fa aaye, te duñ ko teg fenn, duñ ko teg ci sariya, duñ ko teg
La moo tax sëriñ bi moo gis mu xool ñu dul julli, mu xool ñu dul julli duñu woor, ay yéefar, mu leen di jox digle pour ñuy atte.
Non, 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 ay yéefar, non, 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 ay yéefar, man de jàpp ne ay yéefar.
Baye Fall bu dul julli.
Attends, mais yow da ngeen ne ba ñoo xam ne dañ leen yar ci slogan yi, maanaam joxe gën julli, maanoo gën koor, jàng, liggéey. Ata nañ dégluwante sëñ bi. Waaw, ñoo xamante ne dañ leen yar si yii nii, naan leen liggéey moo gën jàng, donc jànguñu, ay fanatique lañ, xamuñu seen diine, duñ jaamu Yàlla. Ñoo noonu nga ñëw jox leen maanaam charge di appliquer ay mbir soi-disant si diine si ay nit.
Te duñu ay jullit.
Loolu foofu la ndox, foofu la dérive bi tàmbalee. Foofu la dérive bi tàmbalee.
Baylo.
Yoo xam ne ay jànguñu Baye Fall yi, xool leen, jànguñu.
Falaa jëm, falaa jëm.
Appliqué wuñ diine. Nga leen appliqué loo diine si nit yi.
Waaw Baylo, fa laa jëm. Nee naa la loolu man ànduma ci. Loolu du yoon.
Waaw, donc àndoog Serigne Mountakha lu mu def?
Non, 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 waxuma Serigne Mountakha de.
Moom non, moom moo jox moom Serigne Mountakha, mbokk bi yow su Touba nga dëkk, Touba yaa wax ni Touba nga dëkk, donc lu ngay wax nii mënoo ko fi wax. Serigne Mountakha moom moo jox cër boobu taa kii nu mu tudd sa Baye Fall yi.
Waaw, loolu dëgg la.
Ñoom voilà, dëgg la, donc voilà.
Parce que xam la moo tax loolu. Serigne Mountakha bu dëggalee dara ne Baye Fall laa ko jox, la mu ci bëgg da koy am. Day xam ne ñii ànd ñu demee Pastef. Mais comme ni nga wax sànq ne nit ñi dañ ñëw naan joxe lekk moo gën julli, man loolu gëwuma ko, c'est faux. Man loolu man man
Ok, non, sama problème xës, sama problème fa la ne.
Non, maanaam dama lay wax ne maanaam ñoom si loolu lañ leen, ñooñu laa wax, pas yow, ñooñu si loolu lañ leen yar. Ñoo xam ne dañ leen yar si noonu ba ñu mel ni ñu mel nii tey jii, ñooñu nga jox leen responsabilité appliquer charia si nit yi. Donte charia bu bizarre la, charia boo xamante ne événement bi da nga naan jigéen ñi buñ fant, waaye jaxasoo góor ak jigéen mu ngi fa. Boobu charia tam war nañ ko xoolaat.
Billaahi, billaahi.
Charia boo xam ne sëtu sëriñ bi moom su ko neexee du muuru, su ko neexee
Waaw, charia boobu daa war nañ ko xoolaat muhim.
Waaw, defal ndànk.
Waaw bay la may ma daaneel tuuti ma wàcc.
Naam, naam, naam.
Soxna Muntaxa Baali Mbàkke sax du muuru, kooku du muuru.
Waaw, fa laa jëm, ma ne la gis nga li ngay wax ni man.
Waaw, Baali Muntaxa ay cheveux yu baax lay def mook soxna Ba noppi Muntaxa nag di digal Baye Fall ñu dem xuuf bopp ñi nga xam
xaaral ma ñëw.
Xam la mooy sama problème ak yow?
Waaw.
Xës la ma la mooy sama problème ak yow, xës.
Waaw.
Baye Fall yi nga xam ne ay yéefar lañ, duñu julli, duñu woor, naka ngay dëggalee ay yéefar ne leen demal àtte charia? Yow d'accord nga ne sëñ Mountakha moo leen yebal, d'accord nga loolu?
Moo leen waaw, moo leen yebal, mais duñu ay yéefar ba loolu.
Nekk naka la ñuy jëlee duñu ay yéefar?
Jàpp mu ne ay yéefar.
Waxu Yàlla, waxu yonent bi, yaa ngi koy weddi kon.
Man de la ñuy def man du ma ko def, man Cheikh la ñuy def du ma ko def. Waaye
Ku dul julli doo woor lan nga? Ku bàyyi julli bàyyi woor lan nga?
Non, la tax ñu bàyyi ko ñàkk julli ñàkk woor, man yooyu dama ci ànd te du sama doom du ko def, samay mbokk duñ ko def.
Ah, kon xam nga ni baaxul.
Bien sûr.
Yaa muus.
Comme ku bàyyi julli bàyyi
Non, man damay assumer, man damay assumer.
Waaw, léegi baaxul bi ban degré la yegg?
Lan baaxul bi?
Bàyyi julli bàyyi woor baaxul si ban degré? Baaxul parce que kéeféer la, wala baaxul parce que bàkkaar bu mag la, wala bàkkaar bu ndaw la, wala ban baaxul bi ban degré la?
Ah, man de wax dëgg Yàlla ñëwumaa toog waxtu juróomi te duma ko julli.
Non, pas yow, man si charia laa la wax. Charia ban jugement la teg? Ban jugement la teg si bàyyi julli? Ban jugement charia?
Xam nga wax bu àgg dafa ko moom. Man sama ba ma la nee man du ma ko def te ñi ma koo def, samay doom duñ ko def rek nga xam ne.
Non, am na lu bëri loo xam ne doo ko def te pourtant du baaxul, doo ko def mais te du kéeféer. Man mbir jugement bàyyi julli laa bëgg nga wax ma wax bu waaw, wax bu.
Yow da nga ne Baye Fall yi, xës, da nga ne Baye Fall dañooy yëfër. Ok, ba laaj la, ku bàyyi julli bàyyi woor yëfër la wala du yëfër?
Non, bàyyi julli bàyyi woor, bàyyi julli bàyyi woor, wax dëgg Yàlla, ah, du yoon.
Waaw.
Du yoon quoi, c'est pas normal. Te du ma ànd ak ku koy def, te man du ma ko def.
Non, loolu dégg nañ ko, répété nga ko.
Waaw, léegi loo bëgg mu dugg, da ngaa bëgg mu dugg naan Baye Fall ay yëfër yooyu, man
Ça si charia lañ lay laaj, si charia lan mooy àtte charia si ku bàyyi julli?
Bàyyi woor daal.
Man ay yëf dañoo bokkul quoi, moo tax yow li nga sañ a wax man sañu ma ko wax, xam man mun ma saxo fi Di juger ay Baye Fall ak yooyu, man yooyu du samay nekk ci yooyu, mais sama bopp laa licencié man.
Parce que Touba nga nekk rek lay localisé.
Léegi yow
Waaw, léegi jëf ji instant bi bàyyi jëmm yi, jëf ji lañ la jëfi, bàyyi jëf ji, l'acte, lëf ji fee, voilà. Ko nga xam ne dafa bàyyi julli, luy jëf, luy àtte ji, bàyyi julli, bàyyi woor, jàpp ni julli waru la, jàpp ni koor waru la, lan mooy àtte bi ci charia jëf jooju? Ñame ngaa wax charia quand même, bu dee ne nga jàng alquran bay bind alquran, sëñ bi, wala yaa waxoo loolu?
Waaw.
Léegi kon est-ce que xanaa sañatoo jàng alquran xanaa?
Dafay jàng alxuraan bu baax a baax.
Xanaa sañoo wax lu alquran, lu nekk si biir alquran?
Non.
Nga naan sañu ma koo wax.
Xam nga, non, damay jàng alxuraan bu baax.
Man atte bi laa la, atte bi lañ la laal si charia, dafa dañ koy jàng si charia.
Atte bi léegi, atte bi léegi delloo naa la ko.
Ah, man ñun suñu atte bi jox na dañ naan ñun dañoo takfir kuy bàyyi julli. De yow mii nga naan yow doo def loolu, moo tax ñu delluwaat si ak yow si charia boo xamante ne maa yow si bokk. Léegi lan mooy atte charia, ban atte la jox si ku bàyyi julli jàpp ni waru ko?
Man de gisuma ma wax la benn affaire leen daa mën naa ko wax moom. Serigne Touba bi ñuy wax ne moo wax ne Baye Fall bu leen julli, Serigne Touba wéru benn Baye Fall bu leen julli, ay Baye Fall benn.
Mais Muntaxa, déglu xës.
Li ma ne
Muntaxa si vidéo bi moom.
Non, bu wax Muntaxa dañ.
Waa, déglul Muntaxa si déglul sa waay, da ngay déglu sànq ba yaa ngi wax may duñu wax.
Mais Muntaxa bi dañ respecté affaire yi quoi, moo gën quoi, man damay respecté.
Léegi xës.
Déglul Cheikh bi, may ma laaj ko ngir Yàlla, may ma laaj.
Bismillah.
Si vidéo bi da ngay dégg Muntaxa moom day nettali bi muy nettali tey moom si sëñ bi la ko jëlee, te da lay delloo si jawaab ba, loolu lay wax moom. Kon nag mbir mi nekkul lu bees, mbir mi nekkul li nga xam ne ni tey moom da ko fee fekk, mënu ko fee jëlee. Li ko war rek moom mooy ñëw, day ñëw dëggal li nga xam ne si tey moom la fi fekk.
Moom lan la fekk?
Ñàkk a julli gi da fee fekk.
Waaw, da ko fee fekk, waaw, loolu dëgg la.
Waaw, léegi nag moom xam nga sëñ sa taxaw di wet loolu, dafay ñëw di dëggal, mais dëggal bi nga xam ne si ni tey moom la dëggal, ñun jamono boobu lañ fekkee, ñun jamono bi nga xam ne si tey Muntaxa dafa toog si vidéo di wax ne Baye Fall yi seen ñàkk julli, seen ñàkk woor, loolu tey ak jagle la. En tant que jullit, yow nga xam nga jàng alxuraan, jàng nga ate sharia, xam ne ki nga xam ne si du bàyyi, dafa bàyyi julli, bàyyi woor te mu tay ko si bànneexu bakkanam, ko génn islam. Léegi yow lan moo tax yow mënoo honnête carrément nga taxaw nga daal ne ñi nga xam dañoo bàyyi julli, bàyyi woor, ñooñu ay yéefar lañ? Parce que yow loolu waxoo ko, da ngay répété waxu Yàlla ak waxu yonent bi. Lu tax nga ragal? Looy ragal? Yàlla nee na falaa taxaafu wala taxaafuhum wa xaafuuni in kuntum muminin.
Non, man ragaluma, parce que alxuraan karim, man ragaluma.
Da ngaa ragal.
Non, ragaluma. Man nekkuma sax Touba, maa ngi, mais ragaluma, mais dama ne.
Ah, yow waxoon Touba nga dëkk.
Mais xoola, waaw, fa laa dëkk, mais damaa génn quoi, damaa tukki quoi, dama ne.
Ah, d'accord.
Ragaluma, mais man damaa nekk nit boo xam ne tey, par exemple, comme par exemple ñun ak yéen dañoo bokkul quoi. Yow li nga sañee wax ci Baye Fall am na xam dama fa dugg.
Man li ma sañee wax en tant que jullit.
Ok, waa xayr incha Allah.
Loolu kese la.
Léegi xës, léegi xës, dama lay laaj, Baye Fall yi, ban xalifa moo mus a toog rek, ban xalifa moo mus a toog ci xilaafa gi ba ngaa ñu Baye Fall ñu bàyyi julli bàyyi woor?
Ba ngaa ñi leen?
Waaw.
Non, loolu mosuma ko gis.
Soo ko gis.
Mosuma gis ku leen ŋaaññi, wax dëgg Yàlla.
Yow d'accord nga ni ku bàyyi julli bàyyi wor jàpp na ko wàcc yëfër la, d'accord nga ko loolu?
Mais nag, waaye nag bëri na murid yi ŋaaññi Baye Fall. Dama bëgg nga xam ne, c'est-à-dire murid dafa bëri ñu jaxasoo si biir.
Waa si, am na, loolu d'accord naa ko. Mais dama ne ci xalif yi mag yi, ci xalif yi, d'accord naa loolu kay ànd naa.
Murid yi àndul si ñàkk julli moo ëpp yi ànd si
Voilà.
Kii.
Léegi xalif yi mag a mag yi, kan moo mus a toog rek, kan moo mus a toog ba ŋaaññi Baye Fall?
Nee na xalifa, pardon, maa ngi jégalu, dégguma de.
Maa xadi sa micro. Xalifa yi mag a mag yi, xalifa yi mag yi, xalif bu mus a toog mooy xalif yi toog ci xilaafa gi yëpp, kan moo ci mus a ŋaañ?
Wallaay. Waaw, maa lay dégg, waaw.
Kan moo ci mus a toog ba ŋaaññi Baye Fall, xalifa bi toog ci xilaafa gi yëpp?
Kan moo ci Waaw.
Kan mooy?
Bureau bi du si man de, bureau bi si kii la, kii di door a dugg nii.
Waaw, dem na, waaw. Waaw, nga ne kan moo ci mas a ŋaaññi rek Baye Fall nga wax, Yunus?
Waaw, ci xalifa yi mus a toog yëpp.
Man ne loolu mosuma ko gis te amul it.
Comme ça veut dire que ñoom
waaye am na nag, am na Baye Fall, am na Baye Fall ñuy critiqué.
Ok, comme ça veut dire que ñoom, comme ça veut dire que ñoom seen tekkaaral boobu ñu ngi encouragé ñàkk julli ak ñàkk woor.
Non, ñàkk julli bi, ñàkk julli, ñàkk woor bi, ñoom ñoo ci ànd, ñoom mu ànd xalifa mu ànd nañ ci moom, ànd nañ ci moom parce que xam nañ ko.
Ok, léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne fa man tarakaha faqad kafara, ku bàyyi julli yéefar la.
Mais man xam la laa bëgg xam. Bu Serigne Touba di nekk ci kaw suuf, Baay Faal yi ànd na si Maam Cheikh Ibra Fall, est-ce que ñoom ñëpp dañ daawul julli wala loolu Cheikh Ibra Fall moo ko daan def? C'est ça la, c'est ça.
Ndey bul yàq, da nga xam lu may def.
Parce que nit ñi tey dañuy ñëw tey.
Barki Cheikh Ibrahima Fall, boo yàqee téléphone.
Kooka la.
Loolu moom xaw ma ko, loolu moom non ke La benn waay buy taal micro.
Voilà. Dama ne képp ku ñëw fii.
Loolu moom Man xaw ma ko, waaye lu ñu xam mooy am na kuréel bu nekk ci murit, xalif général yëpp bu ñu ñëwee dañ leen a nangul seen ñàkk julli ak seen ñàkk war, kenn mus ko diir.
Waaw, dëgg la.
Loolu am na.
Waaw, am na.
Léegi nag ku dul julli dañu dellu ku Yàlla yónni ci ñun, moo ñu xamal ni ku dul julli yéefar la. Alquran laa lay wax, Yàlla moo ne waa safara ña dul julli dañuy dem safara. Moo ne dafa xool waa safara ne leen lam moo leen yóbbee safara, ñu ne lam naku mina musallin, daawuñu julli. Lii waxu Yàlla la. Yonente bi nga xam ne Yàllaa ko yónni mu ne fa man tarakaha faqad kafara, ku bàyyi julli yéefar nga. Comme lu yonente bi wax loolu la ñuy wax, ku bàyyi julli yéefar nga. Comme Baye Fall bu gëm ne dafa bàyyi julli bàyyi woor, jàpp ni wàcc na ko, yéefar la. Léegi naka ngay jëlee yéefar? Sëñ Muntaxa naka lay jëlee ay yéefar ne leen dem leen ngeen àtte ji charia? Yéefar naka la mën a àtte charia?
Yéefar naka la, mais su Muntaxa moom man jàpp ma ne Baay Faal ay yéefar la. Loolu la mu ne ay yéefar lañ.
Yow gëmoo ne ku bàyyi julli bàyyi woor yéefar la, gëmoo loolu?
Déedéet, non, mais ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu an laa ilaha illallah, boo ko waxee te muy dëgg ci yow rek, yaa ngi tuub nga, yaa ngi jullit nga. Ñàkk julli gi nag.
Chrétien bi yow ashhadu an laa ilaha illallah.
Non, mais ci dëggu laa la wax, waxuma wax ko ci làmmiñ kese de. Wax ko tamit dëgg ci yow.
Chrétien yi Ashhadu an laa, yoo gëm ne amul benn buur.
Waaw, juif yi chrétien yi, juif yi, juif juif yi.
Booy tuub yow mi tey bu kenn ñëwoon di tuub ci yow, da nga naan ko waxal ashhadu an laa ilaha illallah ba wax ko bokkul.
Waaw, dama ne loolu du wax nag ashhadu an laa ilaha illallah dafa la julli, loolu kese dafa la julli. Boo gëmee ashhadu an laa ilaha pare gëmoo julli, doo julli.
Allo.
Julli ñaata ponk la? Julli ñaata ponk la?
Gën a julli.
Ñaata ponk la?
Juróom. Juróom.
Ah.
Juróom.
Eh, Cheikh bi, waxal kii mu tëj micro bi.
Islam ñaata ponk bu laa yor julli.
Julli ñaata ponk wala ñaata?
Non, islam ñaata ponk la?
Islam la bëggoon wax, islam ñaata ponk la bëggoon laaj.
Islam, islam. Islam laa bëgg a wax. Islam ñaata ponk la? Ok, wàcc na.
Ki kay dañ ko waroon libéré bu yàgg Yàgg na fi te ñemewul wax, ndeysaan.
Sëñ Fallou, bismillah.
Ndeysaan, su yàggee dañu fanatique quoi.
Sëñ Fallou.